Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot, ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, Guy Marius Sagna ak ñi ñu booleendoo jàpp tey la ñu leen di déglu ci li xóot ci seen i dossier. Seen i avocat ne bu ñu leen déglu ba noppi, daañu déposé ab demande ngir rek ñu may leen liberté provisoire, maanaam bàyyi yëpp négandiku. Ñàkk yi ñeel Covid 19 bi, pour ñu mun a ñàkk ñëpp ñi ko yellool nag, faw ñu xaar ba ci atum 2022. Moubarak Lo moo ko xamle, jaaree ko ci ay chiffres yu leer yu mu téye. Gannaaw manifester yi fi amoon ak ay yàqu-yàqu ya ca tukkee, militant yu APR jóg ngir remobiliser seeni troupe. Loolee nag gannaaw ba ñu yëkkatee état de catastrophe sanitaire bi. Xibaar yi daañu dem ca Matam ak kàddu ya fa ministre de la Justice yëkkati. Moom Malick Sall nee na ñi sookee manifester yi amoon fii ci Sénégal, seeni mébét bu antu woon du jig kenn te du jig réew mi. La woon ca Mali la ñu fi bëggoon a def ci ay kàddoom. Ousmane Sonko li mu bëgg ca Casamance ngir rek jàmm am fa sax. Noa Cissé bokk ci GRPC, groupe de réflexion pour la paix en Casamance, nee na nañu am njort gu rafet ci li mu bëgg, waaye nag bu mu doon mbirum xeet ak i waaso, ndax loolee xamee wuñ ko Sénégal. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Tey ñuy waxtaanee ñàkkum ndox mi ci kaw gi, sabab li di tey la bés bi ñu jagleel ndox ci àdduna bi. Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Guy Marius Sagna, Birame Souleye Diop, Abbas Sall, Clédor Sène ak Assane Diouf, tey la ñu leen di déglu ci lu xóot ci seen i dossier ci kanamu juge doyen des juges. Bu ñu leen nopp déglu nag ba noppi, seen i avocat ne ñu daañu déposé ab demande ngir rek ñu may leen liberté provisoire, maanaam bàyyi yëpp négandiku. Ministre gi ñu dénk wàllu yoon àdduna ci manifestation yi nga xamante ni ñoo amoon fii ci Sénégal. Moom maître Malick Sall nee na ña ko sooke lañu bëggoon bu antu woon du baax ci Sénégal, ndax la woon ca Mali lañ fi bëggoon a def. Waaye nag nguur gi nee na daal du bàyyi loolee muy jàll. Moom ministre de la Justice, kàddu yu muy mu ngi ko yëkkati ci méga meeting bu nga xamante ni ñu ngi ko fa doon amal, ñoom responsable APR, ngir delloo njukkal kii di Macky Sall. Maître Malick Sall, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ali Bandel Niang.
Am na ñoo xam ne nag dañuy gënt, dañuy def seen ambition, dañ ci gën tellement que effectivement dañu koy gënt def ne effectivement loolu lay defee. Xam nga, am na ñoo xam ne rek dañu ne dañuy def coup lu Mali lu fa amoon, te gis nañu lu amoon Mali baaxul ci kenn. Lu gën a lu wóor mooy que Sénégal yi, man événement yi finalement, xam nga yenn saa yi lu bon dana am, mais mu am njëriñ bu baax. Dana leen confirmer que Sénégal gaal gi ku ñu ko jox homme d'état la. Dégg ngeen fureur yi, dégg ngeen discours bu mu def, def naa ne meilleur discours am depuis que mu ngi nekk président de la République. Xam nga situation bu mel nii ba wax benn discours woon na ne moom sérénité bu mu am bi homme d'état la. Sénégal yi gis nañu ko. Man mi jógee Dakar gis naa ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci tali bi di kas, ñoo ne wax effectivement dëgg dëgg président Macky Sall ngand la. Ce qui fait que ñu doon xalaat ne que pare na, nañu defaat seen saak, parce que loolu man maa ko wax ci fan yi ñëw. Dégg ngeen gis relation président Macky Sall ak peuple am, waxuma la peuple Fouta, mais peuple Sénégal en général, ci et même Dakar day gën a raffermir.
Malick Sall di ministre de la Justice. APR nag, gannaaw yi fi xemoon, manifester yi fi amoon, mu mel ni daal dafa jóg ngir remobiliser ay troupam, muy li xew ca Fuuta ni ki démb. Foofu sax amoon na ay contre manifestation, ay ndaw yu jógoon daal di sax di ñaawlu ne millions ya ñu def ngir rek meeting boo xamante ni dañ koy sargale njiitu réew mi ak jafe-jafe ya Fuuta di dund, loolee nanu munta nangu. Loolee nag am na ñu si seen xam-xam màcc ci wàllum politique, dénk nañu seen kàddu Mohamed Ali Mouba.
Lan moo xew diggante Macky Sall ak Fouta? Am na nag ay manifestation yoo xamante ni jeunes yi dañ ko def ngir protester daanaka nu ñu nekkee foofule ci wàllu coono. Lan moo xew? Lan moo tax li nu mel? Buñ sukkandiku ci Mamadou Sy Albert, lii day wone ni que APR ñi ko yor des nañ am doole ci population yi.
Dafa gën a law et tey ji ñoom suñu toogee jàkkaarloo ak responsable APR yi ba kontaan ni ñu ci choix président bi ñu mu teg ci bopp APR yi doyu leen, ñu teg aussi ci mairie yi doyu leen. Donc am nañu ay revendications, ay doléances.
Journaliste bi di Assane Samb feelu ko ci wàllu woowule, jàpp ni manifestation jeunes yi day wone ni que ñoom itam dañoo bëgg bokk ci ñiy manifester, duñu nangu yenn pratique yi fi amoon.
Maanaam dañoo bëgg bokk ci mouvement bi, ñoom itam wane ni ñoom ci jeunesse Sénégal lañu bokk. Que li xew ci Sénégal, maanaam depuis Senghor ba léegi, même homme politique yi ñoo fi ne.
Système yi daanaka changé wul, résultat yi nekk benn résultat mooy ñàkk gi di gën a tar ak yooyu, ñàkk ay usines, ñàkk liggéey, ñàkk njàng mu baax, santé bu baax.
Assane Samb yokk ni lii sa day wone conflit de génération ci wàllu politique diggante ñi jàppale Macky Sall ak xale yi nekk foofule.
Système yi mooy indi xaalis ak di doxal yooyu, système yi yàgg yooyu te indiwul résultat bu baax. Ñoom itam dañu bëgg a wane ni nañu changé ni ñuy doxalee, adulte yi, mag ñi, nañu changé ni ñuy doxalee, indi doxalin bu bees.
Buñ sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert, lii day wone ni que daanaka amul électorat captif, daanaka nga yor sa base foog ni yow yaa ko moom ba faw, su lay rëcc wala su yëngatu boo deful nànk doo ko yëg.
Mohamed Alimou Ba. Tiwaawoon di sàkku ci ñëpp ñu ànd ak dal ngir jàmm dellu si ci fii ci réew mi. Serigne Adissi di marabu politicien ñaawlu na lool manifester yi fi amoon ak yàqu-yàqu ya ca tukkee. Loolaa tax mu yëkkati kàddu sàkku ci mboolem acteur politique yi ñu ànd ak dal, rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi waajalaat ay manifestation. Cheikh Anta Diop.
Serigne Adi Sy mi nga xamante ni moom moo jiite kuréel gi di mouvement tànn nekk fii ci Tivaouane, yëkkati kàddoom di ñaawlu li nga xamante ne xew na ci réew mi ci fan yi ñu génn. Moom sax nee na li ko gën a naqarit mooy ñi nga xamante ni dañoo yëkkatiwaat seen kàddu di wax ne buñ sàgganul dina am ñaareelu vague ay manifestation.
Ñun daal yéen nañu Sénégal lu dul deuxième vague histoire, waaye ñun deuxième vague ñun xamuñ ko ci leneen lu dul ci Covid bi. Ñaan Yàlla mu yem fi. Am nañ ci yaakaar nag, ndax mag ñi ñaan nañu, kilifa yi ñaan nañ ci, taxawaay gis nañ ko ci sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour taxawee ci événement bi. Suñu waajur ba nekk ca Touba, Sëriñ Mountakha, Yàlla na ko Yàlla dolli kattan, yëg nañu taxawaayam, muy lépp rafetlu. Kon nag tabarakallah, ku amul kilifa du juum, tu ñun am nañu kilifa.
Serigne Adi Sy di dalal ndaw ñi ngir jàmm am ci réew mi, waaye nag mi ngi wax njiitu réew mi di Macky Sall mu gestuwaat xale yi bu baax a baax, taxawu leen.
Ah, may ñaan ci li ci Tiwaawan, am nañu ay usines yu fi ne, monsieur le président, moo xam ICS, moo xam MDL, moo xam poste bi nga jël jox ko doomi Tiwaawan muy Abdou Ndéné Sall di teer Tiwaawan, xaj nañ ci waaye gisuñu seen bopp. Ñu lay ñaan, monsieur le président de la République, gën a bàyyi xel dëkk bi, bàyyi xel daal ndaw yi ma yóbbante ci moom.
Moom di ab sëriñ nekkit politicien, moom nee na ñi nga xamante ñi ngi ci langue politique gi, ñoom ñépp ku ci nekk war naa wone bëggam gu mu bëgg réew mi, te it Sénégal bu demee ba yenn yi di fi xew, daanaka ñépp war a booloo nekk benn ngir jàmmi réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Jaaw mi jàmmi Casamance doon na lool lu ñor kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef, ba tax mu daal di yëkkati woon kaddu sàkku ci combattant MFDC ngir ñu wéer ngannaay yi, su ko defee ñu mën a may dialogue bi wéy ngir jàmm dellu si foofu la ca Casamance. Noa Cissé bokk ci groupe de réflexion pour la paix en Casamance àdduna ci ne daal nañu ko Sonko nañu am njort bu rafet ci li nga xamante ni mébét na ko te bëgg ko, ndaxte ci ay jamono Ousmane Sonko mosoon na def yoo nga xamante ni daal dafa jëmoon ci ngir jàmm dellu si foofu la ca Casamance. Waaye nee na daal bii pa bu nu ko def mukk ci ay affaire xeet ak i waaso, loolu xajul Sénégal, xamee wuñ ko ci réew mi. Noa Cissé, kaddu yi mu denk Lamine Ba.
Dafa ne moom bokkul ci ñuy ut indépendance Casamance, àndul ak ñuy ut maanaam indépendance Casamance, dàq na maanaam xeex nganaay pour que Casamance moom boppam. Nee na moom panafricain la. Je crois que loolu doy na. Dem na sax benaan ci fànn boobu, d'accord na ànd effectivement ak président de la République, dimbale président de la République, dimbale Sénégal pour que véritablement fitna bi fi nekk véritablement ñu dàq ko. Bañ na ko sax ba 2019 bi mu fi ñëwee, fekk femmes yi dañ doon maanaam laaj ku nekk luy xalaatam maanaam ci crise u Casamance bi ak lan moo nar a nekk véritablement liggéeyam pour que jàmm dellu si Casamance. Moom nee na que su maanaam jëlee nguur ci, dina dem ci fan yi topp, dina dem ci àll ba jël fa nijaayam yi, jël fi effectivement magam yi, rakkam yi et ñu dellu ci seen gox goxaan yi pour que véritablement jàmm dellu si Casamance. Donc mais itamit umpul kenn lu mel ni ku nekk da ngay bugg a faral vraiment sa mbokk, da ngay bugg a faral ki nga xam ni yéen a bokk xeet. Loolu moom danger la ci suñu réew. Mais malheureusement ñu ngi gis véritablement fonctionnement yu mel ni di am.
Mu nekkoon kàddu yi Noa Cissé, bokk ci GRPC, groupe de réflexion pour la paix en Casamance. Kàddu yi mu ngi ko yëkkati démb bi ñuy bi plateforme soxna yi nga xamante ne ñoo yëngu ngir jàmm dellu si fa Casamance di màggal seen 10 at gannaaw ba ñu sosee seen kuréel googu ba léegi. Ay weer gannaaw ba mu jógee réew mi, parti bii di Réew mi, moom Déthié Fall dana créer benn parti boppam. Lancement bi nag dimanche gi ñu dëgmal la koy amal. Laaj bi ndax Déthié Fall am na poids politique, moom mi nekkoon vice président parti Réew mi, Est-ce que ndax mën na bousculer li nga xamante ni moo di hiérarchie bi? Am nañu seen xam-xam màcc ci wàllum politique yu ne daal loolee bu dee amit dana du doon lu yomb. Binta Diallo.
Déthié Fall, Idrissa Seck nekkatuñu mburoog soow. Seen diggante ci wàllu politique jeex na abaan na. Déthié Fall dafa décider créer parti politique am, daal di des ci opposition bi. Ana lal nag la mën a indi ci li yees ci langue politique gi? Ki nga xamante ne mooy Bacary Domingo Mané, xam-xamam màcc ci wàllu politique, nee na am na xarañteef gi, ndaw la te itam am na jaar-jaar ci wàllu politique.
En termes d'apport, son expérience mun na njëriñ Sénégal. Parce que aujourd'hui boo ko méngalee ak Ousmane Sonko, moo ëpp fuuf expérience en termes politiques ak Ousmane Sonko. Donc loolu lu jara jàpp la. Ku la yàgg fenn rek, kooku mun na la apporter lu loo xam ne daal Sénégal mun nañ ko njëriñ. Loolu mooy expérience bi. Deuxièmement, lu ñu gis mooy c'est quelqu'un boo xam ne daal mu ngi liggéey dans le secteur professionnel, dans le secteur, n'est-ce pas, industriel. Donc expérience bu mu am foofu tamit, xam-xam bu mu xam foofu tamit, mun na ko vraiment mettre à la disposition du Sénégal.
Kii di docteur Abdourahmane Sanoko moom dafa jàpp ni Déthié Fall créer parti politique bu bees du indi dara lu yees lu yokk parti politique yi nga xam ni bari na ci réew mi. Jàngat bi mu ci def bokk na ca langue politique yi daal léegi dafa mel ni xale yi ñi ngi koy bëgg a nangu ci mag ñi.
Ñi nga xam ne nii ñoo yore parti politique Sénégal ñu ngi gën a nekk ay ndaw. Su dul loolu, très objectivement, gisuma loo xam ne nii xëy na mun nañ ko ci xaar, à part mu parce que parti li ñu leen di xaaree léegi mooy offre bu bees.
Déthié Fall daal moom wane woon na boppam keroog bi nga xamante ne Idrissa Seck jël na ay bagaasam dem dëkkali ji Macky Sall. Déthié Fall, même bu fekkente ne dafa démissionné ci parti réew mi, du ñàkk poste député am ca Assemblée nationale, ndax nag ci parti li Manko Taxawu Sénégal moo ko fal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tey ji yemook 22 ci weeru mars ci la ñuy màggal journée mondiale bi ñu jagleel wàllum ndox. Ndox nag di lu am solo ci dundi du doomu aadama, waaye seetlu gi mooy quartier yu bari fii ci Ndakaaru ñoom dañoo amee ay jafe-jafe yi ndox. Mu ngi mel ni la xew ca benn tali foofu nag, askan wa ne ñu sonn nañu lool ndax ngir am toq ndox lu ne la ñuy dund. Yenn saay sax ñu fanaanoo xoole ba bët set. Ñu ne nag dafa doy ndaxte ay at a ngi nii ñuy dund lu ne mel, oto yi autorité yi mel ni ñu leen tànqamlu. Nafissatou Sylla.
Doo nelaw guddi, 5 heures du matin ngay yeew wala 4 heures du matin.
Li ni mel daanaka ñëpp koy dundi foofe ca benn tali. Ñàkkum ndox bi nag doon lu chronique. Adama Diop di jaaykatu ndékki di ñu koy firndeel.
Boo ko deful doo am ndox. Dañ ñëwoon sax dañuy génn ñaxtu ndax sonn nañ trop ci ñàkkum ndox mi. Semaine bii rek lañ ko waxoon ndax dañoo sonn trop, suñu doom yi duñu nelaw, ñu école sax dañ fay nelaw ndax ñàkk nelaw guddi.
Maam Diarra Seck di ab dëkkandoom am ci lu ëpp 50 at di ñaawlu situation bi ñuy dund ay at a ngi nii.
Léegi sax suñu doom yi ñooy jóg di ñu rootal, ndax dangay dem ba yow sa bopp bi sax day metti nag. Wax fa dëgg Yàlla, ñu bëgg rek ndox mi tamit ñu dimbali ñu rek, jagleel ñu ko nag, ñu am ndox nag, bañ di wëreeti ndox. Benn tali moom yàgg naa ñàkk ndox moom, du tey rek. Man kay ba ma doonee xale ba léegi.
Camion citerne bi nag defu ko ci xelam benn yoon.
Wax dëgg Yàlla, man moom duma ci root moom, parce que histoire yooyu lañ ciy bañ, te boo nekkee jaboot moom dangay daw histoire moom, wax dëgg Yàlla.
Jo Sène di woon ab militaire, moom camion bi lay xaar ngir mën a am ndox bu muy jëfandikoo.
Wuu madame, sonn nañu trop trop. Lii daal daa mel ni ñun rek lañ singal. Sincèrement, c'est très dur. Dëgg-dëgg, plus de 10 ans ngi nii dañuy am problème. Jógewu fi ba léegi, billaay wallaay. Léegi nii booy bay jonkan maa ngi ko naan bu oto bi ñëwee nag ma may lu ma sangoo.
Lu sorewul tuuti rek ba tey ci benn tali ci cité Cheikh Ahmadou Bamba, li ñuy ñaxtu benn la. Fatou Gueye ni moom bëgg na li ni mel jeex laata koor gi di jëb si waat.
Ndax jigéen ñi sonn nañ, weeri ko sax ni la ñuy daj, dangay dem bay ndogu ñu woote ne oto ba ñëw na, nga jéggi sa jëkkër, jéggi sa ndogu, jéggi say doom dawati. Boo demee doo fa am lu dul ñaari pan wala ñaari suuf, di nga ca tooy, sa yaram ba dina ca métti, ba pare doo fa am ndox. Xam nga tamit loolu métti trop. Ñaaw yaay moom ñun ñooy ñaaw yaay ndax dañ ñoo yab depuis 4 ans ngi nii ndox stable.
22 ci weeru mars at bu nekk lañ ci màggal li di ndox. Ndox moomee nag jafe na loolu ñu gis ko ci robinet waa Bentali. Askan wa jaaxle loolu, bëgg raxasu ba mu set wecc ci payum facture boo xamante ne ndox ma daanaka sax doo ko gis.
Lu wokk waa benn tali ak yenn quartier yi fii ci Ndakaaru moo xuri tamit waa Touba. Foofu it ñàkkum ndox ma nga fa, yàgg na fa sax. Looloo tax kilifa ga, xalif général des Mourides, daal di taxawal benn comité boo xamante ni daal ñoo cay liggéey. Jox na leen i koppar ak ay objectifs yu leer. Marema Diop.
Gox yu bari fii ci diwaan bu Touba am jafe-jafe ci wàllum ndox wala bu egsee du mat. Lu nu mel tax xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sàqtu ñu yor wàllu woowee ñu def ay jéego jëmale ci lu nu mel, rawatina bu xew-xewu diine yi amee. Hamadou Bamba Sarr mi nga xam ne moo teewal OFOR fii ci diwaan bi di xamle fi mbiri taga témbee.
Production bi, conducteurs yi nga xamante ne ñooy dawal forage yi, War nañ leen defaral ay dëkkuwaay. Réseau bi bëri na ci ay loo xamante ne war nañ koo ci rectifier. Répondre aux normes. Am na zone yoo xamante ne seen ñàkk ndox tuyau moo fa àggut. Gis nañ que ne dañoo war a renforcer personnel technique bi fi nekk bu Maawu Rahmati.
Ay jéego nag ñu ngi koy def bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Dieng mi nga xam ne moo yor Maawu Rahmati, di kuréel giy saytu wàllum ndox mi fii ci diwaan bu Touba.
Xëy na nag am na benn ay quartiers yoo xam ne ba nëga ni ndox mi matu fa, waaye nag mi ngi wàññiku ndax forage ñu def ci ñetti màggal yi passé, ndox mi dem na ci yenn quartiers yi, des na ba tey, waaye loolu yëpp it xam nañ ko, ñu ngi continuer di liggéey.
Maire bi ngir bay waaram ci lu ni mel, ci seen budget bi 2021 bi 300 million la ñu jagleel wàllum ndox mi.
Jënd ci ay engins, véhicule d'intervention. Dinañ également prévoir recruter lu mat 60 nit ñoo xam ne bi ñooy dem ci forage yooyu, nekk fa guddi ak bëccëg di ko saytu. Prévoir nañ également jënd pompe yu am doole.
Comité bi nga xam ne nag ñu ngi ko teg te représentant xalif bi nekk ci biir Touba ca kanam, maire bi, Maawu Rahmati, Ofor ak préfet, leen rek taxu koo jóg lu dul ut ay solution ngir jafe-jafe ndox mi daal di jeex tàkk ci dëkk bu sell bile. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema Diop, 16 simili moo bootu ci benn waxtu. Xuus ci xibaar yi, wax ci bachelier yi nga xamante ni orienté wuñu leen ba nëgë ni. Ñoom nag dañoo sës ab collectif ngir yenn xeex bi. Ñu ne sax boo moytuwul fi léegi fan yu néew daañu wàcc ci mbedd mi. Ñoom seen lim ëpp na 6000 ci ay bachelier yu bees yu nga xamante ni ñu ngi xaar ñu orienté leen. Dem nañ sax bay sàkku ci njiitu réew mi ngir mu xool seeni dossier. Umu Kalsum Li.
Toll nañ ci 6854 ndongo yoo xam ne jot nañ seen lijaase bac, te boobu ba léegi jotuñu kayit boo xam ne da leen di dugal ci daara yu kawe yi. Collectif bachelier yi nag ngi ñaawlu, ngi wax ne jot na ngir ñu dugal leen ci yooyu le amphi ci nu mu gën a gaawee. Souleymane Diouf mooy ki yore kàddu gi.
Ñu doon réclamer les 1348 bacheliers non orientés. Ñëwaat année bi tamit ñu gis li ko gën a pire mooy 6854 bacheliers yoo xam ne amul kenn ku leen daal jamono yi nii. Te pourtant le ministre Cheikh Oumar Anne waxoon na la fois passé ne orienté naa ñëpp. Donc bu taxee wax loolu tamit, ñun tamit il va falloir ñu def benn réplique, parce que ab ndaw bu jàngee bakkam tamit, li nga xam tamit mooy yoon mooy nga orienté ko. Bu fekkee tamit moom dafa lànk bañ a orienté xale yi nii, bu neexee suñu borom danañ organiser wu wàcc terrain bi, nangu li nga xam te moo nekk suñu droit, parce que droit la comme ñëpp ñu jot seen orientation.
Ci yooyu la jafe-jafe yi ñuy wax ni moom la ñuy jànkoonteel, collectif bi dolli ci neen ñu ngi ñaawlu 3000 bachelier yi nga xam ne dañ leen a seppi teg nale fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Souleymane Diouf.
Dañoo wax ne université bi dañoo fees, mu nekk loo xam ne déception la ci ñoom, te alors que ñoom ñëpp fay nañ seen 25 000, ñu jox leen réorientation, mais jusqu'à maintenant ñoom mënuñoo accès jàng. C'est parce que maanaam école yëpp a fees jamono buy nekk. Léegi nag Sénégal fii rek laa gisee ab étudiant bu taxaw di réclamer orientation, mu nekk loo xam ne dafa ñaaw trop.
Collectif bachelier yi nga xam ne orienté wuñu leen, xamle nañu ne dañ yëngu-yëngal su fekkente ne amuñu lu ñu bëgg, tax ba ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoo di njiit ñi ñu def seen kem kàttan ngir ñoom ñooñee ñu am li ñu bëgg.
Umu Kalsum Li, 18 simili bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
3 fan gannaaw ba ñu levé état d'urgence ak bu catastrophe sanitaire bi, fi mu ne nii nag seetlu gi mooy ñu bëri dañoo mel ni daal dañoo xaw a ñàkkal fayda lii di mesure barrières yi. Bari na ci ay Sénégalais yu nga xamante ni nag gaa ñu ngi tàmb, ñu ngi wéy di ko respecté, rawatina colum masque bi. Waaye am na ci ñoo xamante ni daal faw ñu gis alkaati ngir mën a takk seeni masque. Ana Rocha.
Ci avenue Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ay fukki bus ñu ngi xaar client yi. Buuxante amul, ñu ngi yéeg benn par benn, waaye laata nga mën a dugg ci biir bus bi, faw nga sol sa masque. Ma jigéen nekk receveuse ci bus bi nga xamante ne banlieue bu Ndakaaru la jëm, mu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy respecté kay. Policiers yi bu ñu leen rombee, dañuy arrêté oto yi. Ku takkul masque waaw, ñu ngi contrôlé.
Ba léegi ñoom
Bu ñu takkul masque, dañ leen di wàcce.
Rassemblement bi nag.
Takkaloo bi feesul de trop de, comme ni mu daan feesee tamit feeseew ko moom.
Daanaka sax taxawaayu police waral la Baye Sall tollu ci 50 at bañ a sandi maskam. Ci lu yàggut dara, fay na lu tollook 3000 francs ci ab amende ndax soluloon maskam.
Damaa jógee Fass Mbao di ñibbisi, ñëw ba foofu, gars yi jàpp ñu, yóbbu ñu police Point ni ko amul 3000 dañ lay tëj. Ñu moo fay 3000 bàyyi.
Gëmoo feebar bi?
Gëm naa ko, gëw ma ko, xam nga rek affaire yi mooy loolu.
Ci am xel ñaar quoi.
Waaw, daanaka presque de.
Bañ a fayaat 3000 moo tax ngay
Moo tax may takk masque de, waaye man moom mu duggee oto moom dama koy takk, waaye mu ñëwee fii dama koy teg.
Ci wetam, Babacar solul masque, waaye nee na bu dee virus baa ngi fi moom, faw ñu woy di moytandi.
Waaw, dégg naa ñu naan feebar baa ngi fi moom. Su nekkee feebar baa ngi fi moom, waruñoo bàyyeeku, waaye mooy loolu gain.
Non, lu tax takkoo masque, sëñ bi?
Non, da sama masque dama koo fàtte nag, sincèrement.
Donte ne daal dinañ yëkkati état d'urgence ak catastrophe sanitaire, yenn ci ay citoyen ñu ngi wéy kon di sàmmonte ak digle kër docteur ngir xeex mbas mi. Donte ne nag ci seen kàddu ñu ngi sentir ne mbir mi mu ngi commencé di leen soof.
Dana Rocha, jërëjëf. État d'urgence, état de catastrophe sanitaire bi nag yëkkati nañu ko gaa, waaye nag du tee grande mosquée dafay wéy di tëj, duñ ko tijjeegum léegi. Bu ñu sukkandikoo ci kàdduy imam ratib ba di Alioune Moussa Samba, moom nee na daal balaa ñuy tijji grande mosquée faw épidémie bi jeex fii ci Sénégal. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jeen.
Su ma gisee ne ñi waxoon ne jàngoro ji baaxul ci kenn te ci mag la gën a bon, te ci jàkk yi surtout juma, xam ne kenn mënu ko contrôler, la ca professeur Seydi waxoon, loolu mooy la ma jàpp ba tey. Lu tax ma jàpp ci? Parce que Yàlla moo waxoon ne fas alu ahla dhikri in kuntum la taalamun, laaj leen ñi xam, su ngeen xamul ñu wax leen. Bi ñu laajee ñi xam ñu wax ñu danger bi nekk ci juma ak ubbiku ci loolu xew nii. Yàlla ne wala tulqu, bu ngeen demee ba xam ba pare, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, loo xam ne su ngeen ci dugalee seen loxo mu rey leen, bu leen ci dugal seen loxo. Kon ku ci dugal seen loxo da ngaa mel ni ku xaru. Man ñi xam wax ba tax ñu tëj, bu ñu waxee ne jeex na, parce que li ñu wax ni man sukkandikoo ma ci, parce que maa ngi gis li xew ba tey, nit ñaa ngi dee ba tey, daa wàññeeku xëñ na tey, mais nit ñaa ngi dee ba tey.
Kon daal yow dogal boobu da nga ko fas yéene wéyal fekk ngay gis zéro cas, fekk mbas mi di jeex.
Maa ngi ci li bu professeur waxee ne jeex na rek mooy ubbi, parce que ñoo xam, man xaw ma ñoom ñoo naan jeex na, te nee na ñu baaxul ci mag ñi, te mag ñi ñooy julli ji juma.
Mais est-ce que mënoo leen ubbi respecter mesures barrières yi?
Man loolu du ma ko def, ay barrières, respecté ay barrières ak yooyu sama yoon new ci. Man daal li ma gëm daal laay def, parce que nit ñi bu ñu ñëwee dañuy sësante, bu ñuy julli ci jumaa ji dañuy sësante, kenn du am espace. Man loolu laa xam, xaw ma leneen.
Kaddu imam ratib bu grande mosquée bu Ndakaaru di Alioune Moussa Samba, moom nee na nag grande mosquée day wéy di tëj ba fi lekk feebar bi di jeex fii ci mim réew di Sénégal, ñu doog ko ubbi. Ñu wax ci mbirum feebar bi ba tey ak cas yi nga xamante ni nemmeeku nañu ko ci 1398 cas test yi nga xamante ni def nañu ko, 87 ñoo ci dellu si amee doomu jàngoro ji, 30 cas contact ak 57 cas communautaire. Am na ñetti nit yoo nga xamante ni daal ñàkk nañu ci seeni bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci limub tey bi, 33 ñoo nekk ci ay cas grave ci jamono ji. Mbas mi ak ñàkk gi nga xamante ni ñu ngi koy wéyal ngir rek mu jógee fii, kii di Moubarak Lo, xam-xamam màcc ci wàllum koom, nee na ak it wàllum statistique tamit, nee na daal fii léegi atum 2022 la ñu la natt ngir ñu mën a vacciner ñi nga xamante ni ñoo di cible prioritaire yi. La tax mu wax ko nag mu di nee na disponibilité vaccin anti Covid bi ci àdduna si, ndax dafa gis ne daal Sénégal mënul rëcc ci tension boobu, maanaam dose yi nga xamante ni war na jóge bitim réew yegg si fii ci Sénégal. Awa Mbaye.
Ñàkk bi mi ngi woy ci Sénégal, te pàcc bu njëkk bi war nañoo ñàkk lu toll ci 3,6 million nit ci ñi ñu jàppee cible prioritaire. Borom xam-xam bi ci wàllum koom-koom moom calculé ba xool li fi jot a nekk ci ay ñàkk ak Sénégal li mu war a jot, gis ne balaa ñoo egg dëgg-dëgg ci ñàkk ñooñee ñëpp dinañ egg ci atum 2022. Moubarak Lo moo xalaatee noonu ci ay xaymaam.
Comme nit ku ne war naa ñàkku ñaari yoon, su ko defee li nga am ci vaccin dëgg-dëgg 242,000. Te yow yaa ngi war a ñàkk 3,600,000. Daanakam xamal ne fi ñu toll nii li nga am ci vaccin, téeméer bu ne daal mën ngaa ñàkk juróom-ñaar yi. Te loolu nag ragal naa fii ak fin d'année soo xoolee ni muy avancé nii, parce que soo doon def bis bu ne 10,000, weer wi 30,000 la lay jox. Su ko defee ci at mi doo weesu 360,000. Donc pour wax le na da nga sori lool 3 millions yooyu ngay wuti. Ba tax na li gën a wóor mooy dàq ko ba 2022 te tamit accéléré ko.
Moubarak ne priorité am na, waaye am na ñoo xamante ne faaw ñu jiital leen bu ñu bëggee sowee.
Ñàkk yi ci boppam moo jafe ci àdduna bi, dëkk yaa ngi xeex pour jot ci. Moo tax li gën a wóor, comme li ci suñ kanam xamuñu ko, mooy daal nee na 3,6 million lañ bëgg a ñàkk. Nañ xool ci ñooñu ñi ko gën a soxla, ndax am na ñoo xam ne am nañ feebar yoo xam ne su ko fa Covid fekkee rek da koy yóbbu foo xam ne fu doy waar la. Moo tax ñooñu mooy ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom Ñoo ko gën a yeyoo. Donc ci 3 millions yooyu nañ ci seet seppi xëy na 200 wala 500 junni yi nga xam ne ñoom mënuñoo bañ a ñàkku.
8 million ngi dose Sénégal lii la yaakaar jot ci atum 2021 bi ñu nekk, waaye boroom xam-xam bi ci wàllum koom-koom gis ne dina jafe loolu mu jot ci. Li ko waral mooy ñàkk bi li nit ñi soxla moo ëpp foofu li ñuy defar, ba tax dëkk yu bari ci àdduna bi ñu ngi door di dund jafe-jafe yi am ci séddale bi.
RFM bitim réew.
RFM biti réew, ñu dalal Georges Déthié Diop Koromak na fi yow.
Maa ngi lay sant Maxeme.
Acca, ñu dem ca Niger, rawatina ci dëkk bu ñuy wax Tahoua, am na ay nit yu ñu fa faatati.
Gën kaa tuuti 60 civil lañ fa faat démb ci ay cong yi ñu jëmale woon ci ay dëkk yi nekk ca ouest bu Niger, jege lool frontière beeg Mali. Loolu am nag 6 fan gannaaw cong yu ni mel ya amoon ca diwaan googu ba léegi, ba 66 nit ñàkkoon ci seeni bakkan. AFP ne xibaar googu mu ngi ko jëlee ci ay source sécuritaire, waaye yokk ci ne gouvernement bi dëggalagu ko jamono ji.
Waaw, ñu dem ca Mali, gën a cong ba nga xamante ni defoon nañ ko 15 ci weeru mars gi ci zone bu ñuy wax la zone des trois frontières, ñu ne waa AQMI ñoo ko def.
Organisation État islamique ci boppam moo ne moo def cong googee jëmale koon ci l'armée bu Mali ca Tessit, ca nord-est dëkk ba. Cong googee nag 33 soldaar ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan. Ci ab embuscade la woon, ay nit ñu yoroon ay ngànnaay nekk ci ay pick-up, naka noonu itam ci ay moto ñoo def lu ni mel. Loolu la l'armée bi xamle, yokk ci ne 20 jihadiste faatu nañ ci terrain boobee. Loolu la état major bi xamle.
Ñu dem ca Congo, foofu nag classe politique ba daal ñu ngi ci dëj gannaaw génnuk àdduna kii di Guy Brice Parfait Kolélas.
Moom opposant congolais boobee dafa amoon feebar bi di Covid 19. Ajuma gi ñu weesu lañ ko testé positif. Guy Brice Parfait Kolélas moom mu ngi génn àdduna ci biir roplaan bi nga xamante ne moo ko doon yóbbu ci France ngir mu demoon faju ji. Mu nekkoon candidat ci élection présidentielle gi amoon démb. Laata élection ba nag, moom Guy Brice Parfait Kolélas defoon na ab vidéo yi nga xamante ne mu ngi doon xamle ni mu ngi xeex ak feebar gi, waaye woowoon waa Congo ngir ñu jóg dem wote ji ngir ab changement, waaye mujj naa ñàkk bakkanam bi mu amee 60 at, 60 at. Covid 19 bi ba léegi, AstraZeneca moom nee na vaccin bu baax la. Laboratoire bi nee na vaccin bi ni mu efficace moo di 100 boo jël 79 amul benn risque kayo, gannaaw ay tests yi nga xamante ne defee nañ ko ci l'Amérique. Ñu yokk ci ne vaccin bi nag efficace na itam ci 80% ci ñi nga xamante ne ñoo am lu ëpp 65 at. Loolu nag jamono ji nga xamante ne ay réew yu bëri ñoom daal suspendre nañ lii di vaccin AstraZeneca ndax ay données yi nga xamante ne siiwal luñ ko woon. Ca Égypte moom, féministe bi di Nawal Saadawi moom génn àdduna, mu ngi génn àdduna jamono ji nga xamante ne mu ngi am 89 at. Nawal Saadawi, ñu ne nag li ko faat moo di atam lu jëm ci wàllu atam yu bëri, maanaam daal dafa màggetoon dem ba am ay jafe-jafe. Psychiatre la woon, romancière, conférencière universitaire. Nawal Saadawi bind ay téere yu bëri ak itam ay articles yu bëri ca yéenekaay yi foofu ca Égypte. Mbindam yooyu nag mu ngi doon tënku gën kaa fës ci wàllum féminisme, violence domestique yi ñu jëmale ci jigéen ñi, naka noonu extrémisme religieux. Moom xarafal jigéen ci biir Égypte wala itam ci biir àdduna gi àndu ca woon.
Mag rek defee bar la, Georges. Ñu dem ca Centrafrique, ka fa nekkoon njiitu réew ma di François Bozizé, moom moo nekk ca boppu rébellion ba fi mu ni.
Porte parole bu Coalition des patriotes pour le changement moo ko xamle. Ñu ne Bozizé nangu na woo te gi nga xamante ne juróom-benni groupe armé ya fa nekk bokk ci CPC woon nañ ko ngir mu jiite coalition bi, nekk coordinateur général bi. Groupe armé yooyu nag yi 4 weer ngi nii bëggoon nañoo daan li ki nga xamante ne moo di président Faustin Archange Touadéra mi ñu falaat weeruk janvier, waaye seen cong gi jamono ji l'armée bu Centrafrique delloo na leen gannaaw.
Jërëjëf, jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM
Sport. Aca, toogaay bi jekk na.
Barkala.
Waaw, noo def, Diagne?
Maa ngi ñii rek, mbay di déglu séeréer si ñu ñuy def journal wolof.
Jërëjëf.
Te mosu gis.
Acca, lii moom date FIFA nga bind feem.
Waaw.
Mbind mi daa xaw a gëllu guuse de.
Mbind mu foor laay bind nag man.
Am na jet privé boo xamante ni mobilisé nañ ko ngir mu andi doomu Sénégal yay football fale ca bitim réew.
Ca France. Ñoom dañu war a ñëw bokk ci jongante yi ci 26 fan ci weer bi ba 30 fan, muy natt gi ñu war a natt ñu war a dem ca Coupe d'Afrique. Loole nag jëmmal nañu ko, fédération bi dina ko jëfee gannaaw ci ba ko waa France yi nii loola mooy tax ñu bàyyi gone yi, ndax lu ko mooy du ñu ñëw. Dañ leen a bëgg wattul seen wér-gu-yaram ba ñu mën a mucc ci jàngoroy corona ji, ndax bu ñu jëlee wopp ji day yàq lu bëri bu ñu ñibbee ca France. CAF itam jot nañ do jëlub ndogal rëq ndiggi waa Tchad yi, nee nañu suspendre, éliminé nañ leen ci bépp xeetu jongante bu jëmoon ci bokk ci Coupe d'Afrique boobu lay war a am ca Cameroun. Loolu nag 2 fan la tax ñu waroon a jongante ak waa Namibie. La waral loola mooy waa ministère des sports ak wàllu jeunesse ca réew ma dañoo jël dogal daal di aj loolee di fédération tchadienne de football bi. Te loola waa CAF dafa ko jàppee ni daal dafa dëppawut ak sart yi, ndax fédération yi, état yi amuñu droit di ci jël dogal yu mel noona. Ñoom nag seen aj googu ñeen aj daal seppi leen ci pom yi. La muy jur nag mooy dina am xët-xët gu rëy ak xëccoo bu tar diggante Namibie ak équipe bu Guinée, ndax ñoom ñaar ñoo ñokkoon ñoom ñoo des ci ñi war a seet kan moo ci qualifié ci ñoom, topp Mali bi nga xam ne moo jiitu si poule A bi.
Ñu wax ci Ligue 1 bu Sénégal la ngay wax, no Ligue 1 bi. Waaw, équipe yi fa say jongante daal, seen football rafet na, macha Allah.
Loola lu nu gis ci championnat Sénégal bi, rawatina jongante bi doxoon diggante Douane ak waa Génération Foot ca Déni Biram Ndaw, te teewoon ko Serigne Saliou Dia, nekk entraîneur équipe nationale locale, nekk itam ku xam am loolu fu xam-xamu football. Nee la mu gis foofa démb, xale yi wane ko ci ñaari pàcc yëpp, dal na xel te wane ni gaa yaa ngi defi jéego yu baax a baax ci tàggatu gi. Moom sëñ Saliou Dia la ñoo déglu.
Vraiment match bu neex la ñu gis tey, match boo xam ne peut-être dafay wane que ni équipe bi ñoom fi ñu nekk mérité nañ ko, parce que gis nañ ñaari équipe yoo xam ne vraiment teg nañ li ñu naan football nañ, jëm nañu jouer, jëm nañ aussi teg li ñu naan tànk bi ci bal bi. C'est vrai que après rouge moo ñëw compliqué le match bi tuuti, parce que à 10 dafa loon gën a métti ñu répéter effort, que ce soit sur le plan offensif ak défensif. Donc ça veut dire que vraiment c'est un match boo xam ne vraiment ça nous voilà ça montre que ni encore équipe yi vraiment il faut aspirer à être ci kaw plus tard. Xoolee GF, comme ni ñu ko wax depuis le début, defe naa ay xale ñoo commencé woon championnat bi, et xale, comme ni ñu ko wax, il faut mu jël température compétition pour mën a jël vitesse de croisière am. Je pense ñu ngi ci dynamique boobu. Voilà, bu ñu gënee constant dans le match, parce que constance aussi dafa am solo ci joueur. On a vu match yi passé, joueur yu def de bons matchs, aujourd'hui ñu xaw passé un côté. Defe naa bu ñu dindee loolu, gën a am plus constance dans le jeu, defe naa GF à la fin mën nañ ko compter parmi les favoris.
Malal, ñu dem ca Ndar, sa dëkk. Stade ba fa di stade bu maître Babacar Seye, moom daa mel ni coow wër na ko ci jamono ji.
Coow wër na ko, stade baa nga ca diggu dëkk ba, ca boori Tënjigéen booy jëm police décentrale. Waaye coow la la tax mu wuññi mooy maire ba Mansour Faye, ci ndaje mu amoon ak taskatu xabaar yi mun na waxtaanal ca rajo Teranga FM. Foofa la ni am na ci ñu ko joxu bataaxal sàkku ca moom mu toj stade ba def ko centre d'affaires, ndax pétrole baa ngay waaj a wulli ca Ndar. Loola nag sportif yi ñoom am na ci ñenn ñu daal ñuy toneet ni loolee xel xaatu ko tey, xel xaatu ko suba, stade bi moom yeesal dong moo ca war. Mu jur coow nag ca dëkk ba. Nabisi la.
Ci benn émission rajo bu mu doon def ci bande FM yi ci Ndar bu mu sàkk woon ci le maire bu dëkk bi, Mansour Faye, xamle ni xalaat jib na ci stade Maître Babacar Seye, ndagam dañ koy taxawalaat wala toxal ko.
Stade Maître Babacar Seye, financement am na, c'est 11, je pense c'est 11 milliards. Si les Saint-Louisiens bu ñu toogee avec les différents acteurs, ñu toog waxtaan, xaalis buy defar stade am na. Est-ce que nañ ko def stade Maître Babacar Seye actuel emplacement, wala bu fekkee am nañu espace boo xam ne bu ko gën a yaatu, bu ñu mën nañ fa def stade, def stade Maître Babacar Seye, espace boobu ñu def ko un centre d'affaires, parce que Saint-Louis bu ëllëgee gaz bi day jolli. La réflexion, elle est ouverte.
Doomu Ndar ci lim yu bare dàq xalaat yu ni mel, rawatina ñiy yëngatu ci wàllub tàggat yaram. Adama Sall di ko firndeel.
Stade Maître Babacar Seye symbole la, jëlee fi stade Maître Babacar Seye moom du wax ko moom ko xalaatam mooy bu nga teg xalaat bi fële. Stade Babacar Seye nañ ko fi bàyyi te wax defaraat ko ba mu baax, mel ni meloon, wala boog mu nekk stade boo xam ne stade moderne lay nekk.
Doomi Ndar yi ne ci bitim réew, Pape Seck mi nekk ci vacances ci dëkk bi, gis ni maire bi di Mansour Faye war na teg xalaat bu nu mel ci suuf.
Maire bi demul visiter ji histoire stade bi. Stade bi dafa doon li nga xam ni doomu Ndar yépp dañ ci màgg gimmi ci, te dafa am lu mu lieu bu mythique la, ba pare patrimoine la. Defe naa ni loolu naka teg fale te defaral nu stade bi. Bu fekkee nee na enveloppe bi mi ngi tege, war nañ ko defar, ñu defar stade bi, xale yi mën ci jouer pour ñu mën am yeneen futur joueur yu mag a mag a mag pour mu kii.
Parce que période yi du période xëccoo ak xuloo.
Xalaat bu génn ci meerub dëkk bi doonoot na loo xam ni ñu bare ñu yëngut ci wàllub tàggat yaram ñoo ngi ko doon njort boobaak ay at, gannaaw ba ñu gisee ni daf fi bëgg def centre commercial. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Tarkalla, coow laa ngoogu, Barthélemy.
Nañ ko lijjanti gaaw waay.
Waaw, tubarkalla.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guy Marius Sagna ak compagnie, mu di ñoom Assane Diouf ak Clédor, tey jii ca la ñuy janoo ak doyen des juges Samba Sall. L'Observateur moo ko bind ba wax ñu waxtu wan la war a doon, 10 heures ci yor yor gi. Yéenekaay bi nee nañu ca lay door altine 22 ak talaata 23 ci weeru février. Ca la ñu leen téye woon, mandat dépôt woon leen ndax tuumay tuur bale ordre public bi ak i nasi pexe yoo xam ne mën naa joo réewum Sénégal ci fitna. Journal bi nañu seeni avocat dinañ leen sàkkul nag ab liberté provisoire. Doyen des juges moo ko war a càmbar. Source wa ne ñu ñuy tegoon loxo ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko, seen audition tey jii ci lay tàmbali, mu di Guy Marius Sagna, di Assane Diouf, di Clédor Sène, Birame Souleye Diop ak Abbas Fall. Li Quotidien nañu ñoom ñëpp tey jii ci la ñuy gisee ak doyen des juges, waaye jege nañu lool ab liberté provisoire. Enquête dina kay moom it xëy xibaar bi, mu di ñoom Guy Marius Sagna daanaka léegi tey ñu génn ci kaso bi. Ousmane Sonko moom la L'Observateur xëy génne ci xëtamu njëkk, boole ko ki di jàngat aw doxalinam. Yéene kay bi nañu moom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, mi ngi ci contrôle judiciaire, waaye terewul boobee ba léegi mi ngi nekk ci di taxawal ay alliance politique. Yamu ca ne la mu ca teg nag mu di dem di seeti ay politiciens yu fi nekkoon. Loolee mu indi jaaxle, jaaxal ñu bari ci nit ku ne dafa bëgg a soppi système bi, système démocratique bi ci réew mi. Le Quotidien bind na ne Macky Sall ak ñi mu àndal, ñu di waa Benno Bokk Yaakaar, bëgguñu kenn di ci sensé lu toll ne tarfatal ay ni. Journal bi xamal ñu ne lu jege 2 semaine ginnaaw li fi xewoon, mu di fitna ju amoon ci réew mi ba ay bakkan rocci, keroog samedi leader yu Benno Bokk Yaakaar yi daje nañu ci njiital seen njiit, mu di président Macky Sall. La ñu tënke ca ndaje ma moo di danañu booloo taxaw doon jënn jëmm ngir défendre république bi, défendre nation bi, défendre it askan wi. Moussa Tine, njiital Alliance démocratique Penco, bokkit ci coalition Taxawu Sénégal, di ñuy wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne ñi ci nguur gi, mu di ñi ci pouvoir bi, tekkiwuñu benn yoon seen ngemb, dañu ko yorama rek ci defarwaat ca la ñu nekk, waaye yàggam yàggam dañuy dellusiwaat. Ministre Abdoulaye Sow di xamle ci xët mu njëkk Les Échos ne li fi woon du fi amaat, ku ñu dóor danañu fayu, duñu toogati mukk di faste suñuy loxo. Ci jamono jooje, Réew mi Quotidien bind na ne fële ca Ndar, jeune ya demoon ca mairie ba doon ko caxat-caxate, saax-saaxee ko, maire bu Ndar di Mansour Faye nee na baal na ñëpp, toppewul kenn dara, ndax topp fitna dafa yokk fitna. Lattre bi nañu teg na ci joxe xalaatam, defi proposition ci nan la ñuy def ba wutal jeunes yi ci réew mi emploi, mu di am xëy, ak 350 milliards yi président Macky Sall fas yéene dugal ci wàll woowee. Ci weneen wàll, journal Les Échos mi ngi ñuy wax ne wax ji ñaar la nañu waa APR waneeti nañu seen bopp ci meeting bu ñu doon def démb ci Pikine. Yëf ya dafa far sax mujjoon jaxasoo ba amoon fa ay responsable yi APR ak yu Benno Bokk Yaakaar yu ñu fa doon yuuxoo, ba dañu leen a mujj rocc rawale leen. Lattre bi nañu waa Benno Bokk Yaakaar la seen benno gi ñu bëggoon a woote démb moo far mujj ci fitna. Ay kurpañ tàkk na fa, ay pompe à gaz génn na fa, ay xeer ak i siis lu nekk gaa yi sànnante nañu ko fa, ba am ñetti nit yu ca jëlee gaañu gaañu ba mujjee l'hôpital. Lépp nag doonoon ci teewaayu ministre Abdou Karim Sall, Awa Niang, Pape Gorgui Ndong, Daouda Ndiaye ak maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo mi nga xam ne moom bi fitna ji tàmbalee jolli ca la ñu ko rocci rawale ko. La Sénégal mel ne ku naan ñu ñoom ñi ci mouvance présidentielle gi, bu ñu xamoon li leen di yoot danañu bàyyi la ñuy yoot, danañu gën a defarwaat dollu ci la ñu defar woon, ndax ñi ci opposition bi am na ci ñoo xam ne ñoo ngi gisee di waxtaan ak i na si pexe, fas yéene taxawal cadre bu mag ci seen biir. Vox Populi nañu grand cadre d'unité d'action noonee la ñu ko bëgg a tudde. Li ñuy wut moo di doole ju ñu mën a jàmmaarloo ak Macky Sall ko nguuram. Moom président Macky Sall, L'Observateur nee nañu bijoutier yi ci réew mi ñoo ngi koy fàttali seen bopp. Ubbil yéenekaay bi, Association nationale des bijoutiers du Sénégal ñoo doon daje ci week-end bi. Fa la ñu waxee coono bi ñuy dund ci fisc bi ak ni mu yàqee seenub liggéey. Wax nañu it ci li président Macky Sall waxoon keroog ci discours à la nation bi mu amaloon 3 fan ci yor avril 2013, ne booba moom président Macky Sall dane woon or bi jógee ca Sabodala danañu fexe ba am luy des ci réew mi ngir bijoutier yi réew mi am lu ñu mën di liggéeyee. Ibrahima Niang mi jiite association gi leen jaboote ñoom bijoutier Sénégal yi ne ñu bi président Macky Sall waxee loolee ak léegi ñoom dara lañu ci gisagul.